Sarr, fii ma toog léegi nii laa déglu benn waxtaan bu gàtt bu mu def ak benn maire ci Facebook. Waaye aji, dama lay wax rek, carte gi maanaam da nga cee daanu ba pare. Voilà, maanaam yow da nga daanu ba pare. Man bu ma doon yow, du ma dugg ci di waxaat, parce que na nga xam ne yow ak Baye Mbaye amul benn audio bu ngeen waxtaan bu dul mi ngi ci téléphone yi. Te audio bii génn dafa concerné dossier Ousmane Sonko, concerné complot, concerné ay personnalité yu mel noonu yoo xamante ne dafay am lu muy signifier que ne ñii dañuy complot. Mooy ñi nga wax ne da ngay gisee ñoom, da nga am lu ngeen di séq. Ñooñu loolu daf ko concerné, ñi génne ko. Waaye gis nga li nu yor te yow xam nga ko, mën ngaa nax nag ñi nga àndal, parce que léegi naxatoo nit ñi, sénégalais yi xam nañ naxatoo leen, mais ñi la couvrir wutal la foo dëkk, ñooñu ngay jéem a nax. Mais wax leen ne yow ak Baye Mbaye da ngeen doon waxtaan ci lépp. Da nga demoon ba àgg ci da nga doon taal téléphone bi, def appel, toog ci biir ñoom Gabriel kat ñuy waxtaan. Am na bu ngeen di werante sax naan pël nii la ñuy waxe, jaay ma xaw ma lan, ñu ciy waxtaan ñoom Gabriel ak ñëpp di xaqataay, ah, di waxtaan, ngeen di waxtaan seen waxtaanu àdduna, nga enregistré, nga def ko appel di dégg Baye Mbaye pour Baye Mbaye di déglu seen waxtaanu kër. Audio boobu am na. Bu ma la waxee kii xooleem bi dafa metti te dafa bëgg bëtu gaynde lool, di nga comprendre. Su ma la waxee dinaa jéem a naxanteeg agent yi ñu indi ma sa kër ma seet si la parce que bëgg naa la gis, di nga comprendre. Su ma la waxee bi ma nekkee ci oto bi, man maa ngi ci oto mais garaawul, mën nañ wax non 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 non, lii sutura la, waruñu waxtaan ci kanamu mbooloo, di nga comprendre. Su ma la waxee Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bi ñu koy jox xaalis bi maa ngi taxaw, nga wax ko, di nga comprendre. Su ma la waxee El Hadj Diouf ak ñëpp, gaa yëpp, nga ne gaa yëpp seen dund gi sensé na, ñoom ñëpp seen dund gi dafa sensé léegi, ñoom ñëpp, man rek maa ci des. Ak suñu kër bëgg naa ko tabax, mais su ma ko defee ak ni mu demee, ah, day indi beneen affaire. Yooyu yëpp dafa nekk ay audio, benn bu nekk ak audio boppam. Ak Gabriel Kane, voilà, dafa yor foldu, man maa ngi ciy jooy, bu ma jooyee ñu may ma foldu bi. Mu ne ko yow ban nga yor? Mu ne 12. Gabriel fan la jëlee foldu? Mu ne Antoine Félix Diome moo ko jëndal. Gabriel Kane, boo déggee loolu di nga xam ne ñun ñëwuñu sa kër pour xam ne da ngaa yor ay lii. Donc aji, li nga wax dafa bari. Li nga wax ci état du Sénégal di ko préparer pour boo tukkee nan nga war a def ak yooyu yëpp mi ngi fi. Li nga wax ci état du Sénégal rek dafa bari. Donc bul dugg ci naan montage ak lu ma xamul. Ñun ñi yor audio, Yàlla dogal na ñu ngi woon ci yoonu suturaal la ànd ak yow, parce que li ñuy def lépp yow lañuy dimbali de, yóbbu la ci justice, ñu wax wax nga wane ne nekkuloo ci dëgg, nga dellu si waat. Gis nga, bu la ñëpp bàyyee, sa baay nga dese te sa baay Baye Mbaye la am. Bu la ñëpp bàyyee, sa yaay nga de, sa mag nga dese te sa mag Baye Mbaye la am. Bu la ñëpp bàyyee, Alaaji Ibrahima Niass nga dese te Alaaji Ibrahima Niass ba àddunay tukki moo jur Baye Mbaye. Kon donc am na wax yoo xam ne jërul dugg, parce que ñun ci yoonu suturaal la lañ nekk. Suñ neexoon jël ñi yëpp def ko ci mbedd mi, yokk ci suñuy vues, mais defuñu ko. Baye Mbaye defu ko, xalaat li mu def mooy fi mbaxana doone benn, nga xam ne kooku mënul ñàkk a dégg dëgg gi, kooku rek lañ ko wan.